Jàmm TV, njukkal la war na ma, sargal la war na ma bu ñu
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Amma baadu, mustamiina al kiram, mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di leen ziyaare ci guddi gu tedd gi nga xamante ne ñoo ngi fii ci kër Xaali di ko fi màggal, ànd koog mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, gaayatul hamdi wa shukr, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhna Ahmad Bamba Xaadimu Rasul mi sunu wasila, di sunu bunt. Bis bi nag moom mënuñu lu dul sant. Lépp luñ ko waroon a waajale rek, waajale nañ ko ci njàngum alxuraan mi ci bëccëg bi, ci naafila gi ci guddi gi, ak ci njàngum xasida mi, ak dog yi nga xamante ne joxe nañ ko muy dogi ñaan. Ñu ànd ko mbokki jullit yëpp ak mbokki taaliba yëpp. Ñu ngi sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mboolem njabootu ko Cheikh Al Xadim gi, xaasatan ñi nga xamante ne ñoo nekk fii fi Tiwaawan, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp dikk nañu. Fekk nañ ma ci bëccëg bi, ci tàkkusaan gi, te fulku ba ca jullikaay iid ba, ñu jàng fa buntu ci fulku, ñëw nag ci kër gi mottali ci des ci liggéey bi. Ñu ngi nii ànd ak mbokki taalibe yi, soxna yi, njaboot gi, taalibe yi jóge sow ak yi nga xamante ne ñu ngi ci biir dëkk bi. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant, di leen ñaanal. Mbokki kilifa yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi itam, ñu ngi leen di sant. Di teg nuyoo bi ak cant gi ci loxol Alxaaji Mouhamadul Mansour Diouf, mu sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Diouf, mu doon sunu représentant ci kër Cheikh Alxaaji Malick, sunu maam. Dëkkandoo ñoom ci dëkk bi, nekkandoo ñoom ci dëkk yi, ñu bàyyee nu xel, ñu bàyyi leen xel, ndax xam nañ ni ñoo bokk mbokkuk deret, ñoo bokk itam, yaa ngi may dégg, daara ji, yarandoo ci Jaara ji, jàngandoo ba tey Yàlla def na lu nu def, nu def nu lim nu def, nu doon imaam xatib ci masjid, yaa ngi may dégg, Cheikh al Xadim fii ci Tiwaawan. Kon nag cant goog ñu ngi ko tax ci soxla Mansour, mu tàmbale ko ci xalifa Cheikh Aboubacar Mouhamadinil Mansour ak mboolem njabootu sa maam Cheikh Al Hadji Malick. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yëpp, média yi particulièrement Amadou Mokhtar mii nga xamante ne déplacé wu na ànd ak équipe am ñëw couvrir sa événement bi, ak yeneen média yi nga xamante ne itam fekk nañ ñu ca fulku ba dellu si waat ci guddi gi itam, ñëw taataan si li nga xamante ne dina fi rot si ci ay kaddu ak ay ñaan ak ay cant ak ay ngërëm. Kon nag mënoonu dul santaat Yàlla, di ñaan Yàlla guddi gii di guddi 17 tey di laylatul qadri, ndax benn panu àllarba la woon ci bu nu toppee calendrier sëriñ bi: lakazun niyatun sahakun rayaz xakajun jukatun saakun mayaz. Calendrier boobu moom la na topp. Kon nag lépp luñ ci ñaan, yal nañ ko Yàlla nungul. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Alhamdulillahi almujibi dil qadar man qassana fadlan bi laylatil qadr. Mbootum ñaan googu Yàlla na nu topp. Ñoo ngi ñaan jàmm ci dëkk bi, jàmm, yaa ngi may dégg, ci réew mi, jàmm ci alamul islami bi, jàmm ci àdduna bépp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jàmm TV, njukkal la war na ma, sargal la war na ma bu ñu.